Aliou Cissé bi mu fi nekkee, dañ ko confier benn mission boo xam ne def na ci li mu man. Mook ñi mu àndaloon ak chance bi ko Yàlla boole woon ak équipe bi mu dajeeloon ba moo ñu xamal cafka Coupe d'Afrique des Nations. Mais dañu ko embauché woon.
Ah, bien sûr.
Ki ko embauché woon moom mooy interpréter les choses quoi, xool ba xam dafa xemmeem continuer ak Aliou Cissé wala xemmeemul continuer ak moom Khalifa, wala li mu teg comme charte ak Aliou Cissé mooy li jaadu. Gis nga Khalifa, ku nekk da ngay ànd ak ki nga mën a liggéeyal. Nga am ak nga ñàkk am résultat yépp ñoo yem. Bu gestion bi tegee ci dëgg, foog nga am résultat. Nañu waxante dëgg. Su mettee tey, metti suba itam, ginnaaw suba dana neex. Yow nekkal ci dëgg. Defe naa ne fii il faut ñu génne ci suñu xel yi ay kii dafa ñëw massacrer kii, kii dafa ñëw écraser kii, kii neexu ko, kii dafa féete fii ci wàllu politique. Yow Aliou Cissé noo koy xoolee di ko am foo koy askanale ci wàllu politique ba naan dañ ko sanctionné? Moo ko caaxaan. Aliou Cissé doon sénégalais, jëriñ Sénégal, dem ñëwaat jariñaat Sénégal. Mais ku nekk xam nga ni les coachs dañuy bouger. Moom tey bu jógee Sénégal fii, mun na am yeneen offre yu gën sax xëy na bu Sénégal. À plus forte raison laataa nguur gi di fi ñëw ci nguuru Macky Sall, amee nañu ko ñaata mois de salaire yoo xam ne fayuñu ko, mu resté digne, kenn déggul mu wax si, kenn déggul mu jàmbat. Léegi waxuñu woon loolu ba tey daal ñu teggi ko fi, ñu commencé di jàmbat. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Sport bi de façon globale, du Aliou Cissé donc. Sport bi li ñu ci war a xoolaat dafa bëri. CNG ak ni muy doxale war nañu ko xoolaat. Te gis nañu rapport yi li mu wane ci wàllu jalgati yi. Sëgg ci xaalisu mbër yi rek, ku sëqat sax mu dagg la, boo sibiroo mu dagg la. Yooyu moo war a dakk. Bu weesoo loolu, ñu xool aussi fédération yi ak seeni ay subvention. Yow xam nga ne Sénégal, est-ce que xam nga ne Sénégal am na fédération ski?
Déedéet.
Non, loolu waa même internet dañuy jommi. Sénégal am na fédération ski. Xam nga ski mooy ñan?
Am nañu fi.
Ñoo ñëw bant di daw ci glace.
Am Sénégal fii.
Ablaye Balde ko jiite, Ablaye Balde mu Ablaye Wade, xaritu Karim Wade. Moo jiite woon fédération ski. Xaw ma nag moo ko jiite ba léegi wala déet.
Ah, loolu fu ñu koy def jee xanaa.
Fan la ñuy defee Sénégal fii ski?
Tey Yàlla.
Bépp sport bu am ci àdduna bi, Sénégal am na fédération am, laa la wax ni Khalifa. Di séentoo am indemnité. Matar Ba mi nga xamante ni daf bëgg affaire politique moom. Noo ñëwee mu recevoir la noonu, parce que moom foog na lépp pognon la. Alors que affaire bi du pognon. Affaire c'est une question de crédibilité. Et samp lu taxaw, lu taxaw loo xamante ni bi nit ñi dañuy xam ni kii taxaw na pour dekkal li. Xoolal ce qui s'est passé entre Eto'o ak gouvernement ba fa nekk ci wàllu coach bi nga xam moo war a doxal seen xuloo boobu nga xam ni dafa viraloon te tas ci àdduna bi yépp. C'est vrai que excusez wu na, mais ku honnête xam ne da ngay xam ni wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla moo nekkoon ci dëgg. Parce que fayul certes, mais mooy président fédération bi. Et puis ba mu ca tollee dafa jëriñoon réewam te ñëpp xam nañ ni bëgg na réewam gagné. Xoolal Giresse ni mu ñu def. Loolu Aliou Cissé dañ ko ñemee def. Giresse dong nga ànd ak ñun ci ay compétition ba ci digg compétition ba mu tay la équipe ba daw dem.
Dem yoonam.
Ni ñu fa yalax. Daw dem. Loolu xamu ne tubaab dong moo la ko ñemee def. Tubaab dong moo la ñemee dem ba ci biir compétition, yow toogagoo de, dese na la ay match. Amatul yaakaar ci match yi, mu ni fa yalax équipe bi dem. Loolu Giresse moom lañ def fii nii. Aliou Cissé ñëw remplacer ko, góor góorlu ak ñun ba indil ñu Coupe d'Afrique des Nations. Def yeneen i jéego yu am solo, mais itam sañ nañu ni ko jaajëf. Bu fekkee am nañu ay 4 5 matchs yoo xamante ni bi même bu fekkee jëluñu défaite, mais performance bi ñu bëgg amuñu ko. Jéemal def performance, bu ko deful am nañu droit ni ko dañuy séparer wu, Khalifa.
Football noonu la de.
Loolu boo xamul liggéey sax xëy na, mais wax dëgg Yàlla sax yàgg nga jël nit ki. Loolu médias yi sax daf ciy am. Da ngay jël nit koo xamante ni bi li nga soxla, par exemple nit ñëw ni la présentateur la. Nga jox ko mu lay présenter et tu vois nettement que kii n'est pas du un bon présentateur bi nga bëggoon. Après da nga koy may benn délai boo xam ne da nga koy annoncé ngeen séparé wu dem. Loolu ci métier yëpp la am, ci boîte yëpp la am, ci domaine yëpp la am. Gouvernement sax da ngay am kenn koo xamante ni da ngeen di doxal ba ci yàgg nga ne ko wax dëgg Yàlla satisfaire ñu.
Boo ko deful comme bu Cheikh Dieng nag laa wax.
Cheikh Dieng bi.
Satisfaire ñu ngeen tey àdduna tukki. Mais vraiment loolu sax dafa am ci gouvernement, satisfait amuñu satisfaction temps bi ak temps bi. Donc bàyyi ñu séparé wu, ñu ut keneen koo xam ne xëy na dina gis yeneen doomu Sénégal yi mën a jouer. Mu sélectionné leen pour ñu mën a def résultat. Parce que sélectionneur la tudd, dañuy wax entraîneur mais sélectionneur la. Dañuy toog ba waaj a am match, mu gis ni Khalifa Fall ma ngay def performance fële, kii ma ngay dóor fële, kii am na talent fële. Mu woo ñoo ñëpp dajale leen, après def benn sélection. Donc loolu nag am na ñeneen xëy na ñoo xam ni mën nañu découvrir ay joueurs sénégalais yoo xam ne xëy na Aliou Cissé du leen découvrir. Voilà quoi, après ñu àndandoo liggéey.
Surtout que dafa Dafa fekk contrat am jeex surtout.
gisuma ci problème. C'est ça.
Lu bari dañu taxaw ne dañ ko dàq et autres, limogeage amu ci.
Donc contrat wu mën na jeex, après ñun ko gars yi ni ko duñu renouveler contrat bi.
Yaakaar naa loolu du limogeage ca quand même.